Voilà, maa ngi nuyu ñëpp. Voilà, man la Finesse. Voilà, man maay commissaire au compte ASFEMS. Voilà, vraiment di rafetlu seen taxawaay ak initiative bi nga xamante ni waa ASFEMS teg nañ ko. Mu nekk initiative bu am solo boo xamante ni mën naa ni c'est la première fois au Sénégal ñu koy def, parce que dafa am solo ñun waykat yi ni ñuy bégalee suñu bopp di bégal ñeneen ñi, ñu koy bégalee suñu doom yi. Dina tax ñu xam tamit seen yaay yi ci lan lan nekk ak taalibe yi nga xamante ni sensibiliser nañ leen pour ñu ñëw ci bés bi, ñu bégal leen, ñoom it ñu gis ci seen bopp, parce que ñoom it tamit dañu war a am mbégte, dañu war a am contentement vraiment comme ñëpp. Voilà, di rafetlu vraiment initiative bi, macha Allah. Voilà, dans l'avenir am nañ plein activités yi nga xam ne war nañ ko def, comme ñun suñu biir ñu jàppalante financièrement, di liggéeyante suñu biir. Voilà, mooy comme par exemple bu ñu amee yenn somme xaalis yi, ñu tànn par lot par lot di leen jox ñu dem liggéey daan seen doole, parce que du way kese mooy métier bi. Daf ci am solo tamit ñun suñu biir ñuy liggéey, que ce soit ñuy def financement 100 000 100 000 jox femmes yi nga xam ñoo nekk ci groupe bi, ñuy jaay parfum, ñuy jaay cuuraay, ku nekk li ngay liggéey, li nga yëngu, ñu jàppalante ci bu dëgër ak dëgër. Te aussi tamit ñu ngi def ay affaires yoo xam ne dañu bëgg teg ay live yoo xam ne chaque dimanche wala chaque samedi kenn jël orchestre jouer live. Voilà, bi ci gën a am soxla ñun soutien financièrement mooy suñu base, parce que yin fi wax yëpp loolu moo koy mën a def. Bëgg nañ dem ba am suñu studio bopp, enregistrement, nga xamante ne benn chantage du amat ci benn jigéenu artiste. Comprendre nga, bu ñu amee suñu studio bopp, am suñu ay matérielu bopp, am suñu ay sono bopp, voilà, loolu dinañu dimbali ba nga xamante ni duñu sonal ci kenn ci lenn ak suñu orchestre bopp. Bëgg nañ sax dem ba am suñu ay chaise bopp bu kapa. Voilà, loolu moo gën a nekk li nga xamante ne lu am importance la si ñun. Voilà, mu jàppale ñu, parce que looloo tax aussi ñu teg leen fi, ñu gën ñu jàppale, xam ne ay jigéen lañu, ay jàmbaar lañu, ay femmes battantes la, ñu gëm suñu bopp, ñu bëgg musique, ñu bëgg art. Ñun nga xamante ni dañu opté musique kese, il faut ñu jàppale ñu ci li nga xamante ni mooy matériel ak studio ak ay baffle, ak bëgg nañ am sax suñu sono bopp pour jouer ay concert ak moyens yoo xam ne dinañ mën a teg suñu ay concert bopp ak suñu ay festival bopp wër partout dans le monde.
Waaw, ñun amul musique bi, ñun lépp la ñuy def, variété musicale daal la ñuy def. ASFEMS moom amul mbalax bi, amul R&B bi, amul rap bi, amul zouk bi, amul reggae bi, amul dara. Ñëpp daal dañoo booloo nekk benn, nekk ay jigéen, jàppalante, di dimbalante à tout moment, waaw.
Exemple, yow ban façon musique ngay def?
Non, man rap laay def, damay rap, damay reggae. Waaw, man loolu laay def, waaw.
Yan difficulté ngeen di faral di am ci seen vie de culture, vie d'artiste?
Mais nag Waaw, difficulté yi moom du ci ñàkk, mais dara, ñun lépp rek da jàpp nañ ni ñun loolu noonu amul solo daal, parce que si ñun, parce que artiste moom yoon bi gudd na, metti na, sori na, mais gëm-gëm la rek ak gëm nga am kii daal, patience aussi. Patience bi tamit lu am solo la ci musique, mais loolu du dara, difficulté yeeg yooyu moom, yooyu du dara.
D'accord. Léegi mën naa xam, est-ce que parmi vous am na ñoo xam ne dañuy am na yeneen activité parallèle yoo xam ne bokkul ak musique bi ñuy def?
Waaw, parce que ñun du musique kese lañ basé wu, parce que ñu ngi liggéey, ñu ngi yor suñu liggéeyu bopp di ko liggéey à tout moment, xam nga, ñuy def yeneen activité, yeneen ak yeneen, xam nga. Kon ñun yemuñu ci musique kese daal. Waaw, yemuñu ci musique kese. Fu ñu fëgg rek ñu nga fa, parce que ñun moom jigéen nee nañ jigéen jàmbaar.
Waaw, mën nañ xam seen journée bi, est-ce que y a des autorités, des personnalités, des bonnes volontés yoo xam ne tey jàpp nañ ci pour vraiment mu nekk benn journée boo xam ne dafay réussir carrément?
Waaw, gars yi jàpp nañ ci, jàpp nañ ci bu baax sax, am nañu jàpp nañ ci bu baax a baax. Waaw, gars yi moom ñu ngi ñuy jàppale, mais comme que association buy doog a kii la commencé, xam nga, mais gars yi moom ñu ngi ñuy teg loxo, macha Allah, jàppale nañ ñu bu baax a baax a baax. Waaw, mais yàlla na jëm kanam nag, ñu gën a am tamit yeneen sponsor, yeneen nit ñi tamit, ñu ngi koy ñaan daal.
Xam nga On TV?
Ah.
Xam nga On TV?
Waaw.
Lan nga ci xam ak loo ciy wax, ban commentaire nga ciy def?
Waaw, moom yéen moom ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen wax ne leen liggéey ni liggéey rafet na torop, di leen ñaan, di ñaanal suñu borom tamit, yàlla na liggéey bi jëm kanam. Li ngeen ci bëgg yéen a ko xam, yàlla na leen ko Yàlla defal.
Ñu ngi lay remercier bu baax.
Beaucoup, jërëjëf.
Maa ngi tudd Ndeye Thiam, nekk biir ASFEMS, nekk vice présidente ASFEMS.
Mën nga ñu wax sa commentaire ci journée bi ngeen organisé tey?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Métti woon na nag, métti woon na, parce que xam nga ànd mbooloo jigéen dafa xaw a métti, mais dañuy sant rek parce que ku ci nekk rek def nga ci sa loxo, dëgg Yàlla. Mais aussi un grand merci à monsieur Mamour Kassé, parce que moom jàpp na ci bu baax a baax a baax, macha Allah, jàpp na ci bu baax, ñàkk na ci dooleem, ñàkk na ci poosam. Ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, di remercier aussi waa ASFEMS parce que yombul, am na ñoo xam ñu ngi ci dañu am jëkkër, am doom, mu metti, mais teewul ñu ngi jàpp ba tey. Waaw, ñu ngi sant daal.
Lan mooy seen perspective ci kanam?
Ci kanam xanaa di def yoo xamante ni, parce que tey xale yi ñoo njëkkate, mais suba peut-être mën nañu dem ci defoon nañu pour prison yi, mais nii nii bëgg nañ def ay affaires yoo xamante ni pour dimbale, pour jàppale moo yëkkate ASFEMS. Dañu bëgg di jàppale ñi nga xam ne nii tey seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu leen di jàppale, di leen dimbali. Loolu mooy suñu objectif.
Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di siyaar ñëpp. Man Salimata laa tudd, Salimata Badji, stagiaire technicienne fii ci centre bi.
D'accord Sali, da nga ñëwoon kon jàpp ci bis bi nga xam ne mooy bésu waa ASFEM quoi.
Waaw, man ASFEMS laa bokk.
Lan ngay wax ci bis bi nga xam ne moom ngeen organisé?
Ah, bis bi de xanaa di si kontaan rek, parce que ñu ngi koy waaj depuis daaw, corona bi moo ñu empêché. Ren nag comme Yàlla may nañu opportunité bi ñu def ko, ñu bégal xale yi rek, comme ñun ci loolu la ñuy dox, wàllu social.
D'accord, ngeen ko fas yéene pérenniser di ko def chaque année wala?
Ren mooy suñ première édition. Ñaan nañ Yàlla di ko def chaque année, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi daal ba ñu am kattan bi wa tal ko.
À part loolu, est-ce que am na yeneen activité yoo leen prévoir yoo xam ne di ngeen ko def?
Waaw, am na yeneen ak yeneen activité yoo xam ne mi ngi si yoon, ñu ngi siy waxtaan, ñu ngi si projet yu bëri sax, bu soobee Yàlla.
D'accord, lan ngay wax autorités yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk culture bi?
Ah, autorité yi ñu ŋànk culture bi dam li ma leen di wax daal mooy nañu gëstu jeunesse bi, ñu bàyyi ñu xel, ñu xam ne ñun ñooy avenir réew mi, nañ ñu bàyyi xel rek.
D'accord, ñu ngi lay sant, di la remercier, di leen wax bonne continuation.
Waaw, Khoudia Dieng lañ koy wax, secrétaire général de l'association des femmes musiciennes du Sénégal. Donc xam nga, voilà, jeune actrice, chanteuse en même temps, donc voilà, amoureuse de la culture. Waa, totale réussite, parce que ñun lii lañ ci bëggoon. ASFEMS woote xamal àddina, xamal Sénégal ne doon jigéen nekk ci culture, bëgg aar taxut a bon, mais dañuy bëggal suñuy njaboot que lii liggéey la comme yeneen liggéey yi. Donc ASFEMS daal, macha Allah, chapeau à elle. Mais c'est très normal vu que nous on est femmes. Qui parle de gestion parle de la femme, et que jigéen lu mu organisé wul rek du baax. Donc ñun suñu borom loolu la ñu ko jagleel. On gère et la famille et le milieu et les enfants, et voilà, fu ñu dem ñu jox ñu jox ñu respecté. Waaw, ASFEMS moom àdduna da koo war a xam. On prévoit de faire des choses, inchallah. On a un calendrier très riche. Ci mars bi war nañu def festival, war nañu def li nga xamante ne nii mooy tournée nationale et même dem tournée internationale ci sous-région bi pour xamal àddina que y a une grande association qui est là et qui se bat pour les violences faites aux femmes, pour les violences faites aux enfants et voilà, les femmes se disent non, les femmes disent non aux viols et violences et aux abus sexuels ak li nga xamante ne nii mooy chantage ak promotion canapé bi am ci milieu bi. Waaw, commentaire bi may def moo ñu gën a góorgóorlu, gën a liggéey, et que ñu xam ni jigéen ñi ñoo ngi souffrir ci milieu bi ñu nekk, ñu xam ni jigéen ñi bu ñu paree seen liggéey dañuy sonn. Donc di woo autorités yi, di woo ñëpp ñu jàppale leen, musiciens yi gën a valoriser li nga xamante ne mooy jigéen, parce que jigéen mooy àddina. Waaw, papa moom, man papa laa koy wax, ndax moom mooy borom On TV. Amuñu seen fay, fu ñu taxaw mu taxaw fa. Benn ñaar aussi boolewul dara ki wax. Il est notre homme d'ombre, il nous a toujours soutenu et encouragé. Donc may wax képp ku nekk Sénégal, gëm aar, gëm culture, na ko jàppale te xam ne bu ko jàppalee, jàppale na àdduna.
Bon, je m'appelle Khadija Mbengue, Sister Dija, artiste, chanteuse et choriste. Maa ngi woon Baatu Jigéen. En même temps maa ngi doon jouer ak d'autres artistes yu nekk ci dëkk bi, ku mel ne ay Awadi, ay ñoom Ama Diop, Nix. Joué naa ak pas mal d'artistes yu nekk fii Sénégal. Voilà, Sister Ndiaye doon naa ko defal ay chœur ak ñu bari bari, macha Allah.
Waaw, gis nga, xam nga loolu tamit ci àddina la bokk. Xam nga jigéen moom mooy yaay. Déjà mën nga doon artiste, mais parallèlement da ngay doon yaay aussi. Da ngay doon yaay, gérer sa njaboot, gérer sa lépp. Donc dañ koy dund rek comme suñu yaay nu ñu gérer ba ñu màgg, ba ñun ñu mën a jël suñu yoon. Noonu rek lañ koy defee, incha Allah. Waaw, c'est pas facile du tout, parce que tey jii mën naa ne man depuis 9 mois dew ma jouer, 9 mois dew ma prestation, 9 mois pratiquement dew ma liggéey, parce que tout tànk laa yor moo tax. Donc c'est pas évident, je serai obligée de rester à la maison avec la petite. Waaw, passion, d'autant plus musique dafa bokk ci man. Su doon sama sago sax, bu fekkoon les moyens me font vraiment, du ma def leneen lu dul musique, parce que man musique laay dund. Lancé bi ma leen mën a message bi ma leen mën a lancé mooy nekk xale yi, su doon sama sago, nañu liggéey, parce que léegi tey jii jamono toll na foo xam ne doon woykat yomb na, mais doon woykat ci biiri woykat moo jafe, parce que musique tam du foo. Te ñu si bëri dañ ko def tey porte d'opportunité pour bëgg dem tukki, pour bëgg def ko foo, pour bàyyi seen jàng, alors que musique tey balaa nga siy gën a progresser sax, nga am benn bagage intellectuel bi, nga jàng ba egg fi nga bëgg a egg fi. Musique bi aussi métier la comme tous les autres métiers, métier bu noble la, kenn waru ko fowee. Dafa nekk loo xam ne dañ ko war a jël def ko ci fulla, def ko ci fayda. Tey ji boo jëlee ba jël métier musique def ko sa métier, waroo ko caaxaane, parce que musique du foo. Tey bu ñu xoolee ku mel ne suñu papa Youssou Ndour, suñu papa Omar Pène, suñu papa Feu Thione Seck, ñoom ñëpp tey musique lim leen may, liggéey moo leen ko may, du foo moo leen ko may. Donc musique du foo. Du coup jeunes yi di ñëw suñu ginnaaw, nañu liggéey tamit, nañu liggéey, parce que ñun ñi di wax suñu ginnaaw sax, ñun pratiquement demaguñu fenn, parce que ñu bëri xamuñu ñu. Donc balaa ngay mën a avancer, il faut que nga liggéey. Te tey tam musique, ça demande beaucoup de moyens, et que soo amul yenn moyens tamit, sa musique par chance ngay demee, ngay fële parfois gis ku la jàppale. Ku mel ni sama xulowaale bi Mamour Kassé daf ñuy jàppale, mais damay xuloog moom nag par contre.
Ñaata temps nga def ci musique?
Man depuis 2004 maa ngi ci musique bi.
Def nga album, lan nga def, am nga ay single?
Bon, def naa, defaguma album. Single yi pratiquement damay commencé yi du ma eggali, xam nga rek parfois nekk ci liggéey bi ak yooyu noonu, mais maa ngi ci, incha Allah.
Ban commentaire ngay def ci télé bi ak Mamour Kassé?
Waaw, Mamour Kassé, Waagu Ñaay TV, initiative bi rafet na wax dëgg Yàlla, parce que moom tamit vraiment fighting kat la, liggéeykat la, bëgg na liggéey, bëgg na jàppale jigéen ñi aussi, mi ngi jàppale góor ñi. Képp ku nekk ci musique, boo jotee Mamour Kassé, franchement parler, dina la wan yoon, dina la ibbil yoon. D'autant plus que lii tamit initiative bu rafet la, parce que tey jii bu amee Waagu Ñaay TV, mel na ne artistes yi ñoo am télé, tu vois, parce que dinañu am opportunité, parce que tey yeneen chaîne télé parfois mën nga dem am problème, mais par contre Waagu Ñaay TV, ki koy gérer artiste la, du coup du ñu am problème, c'est pour nous les artistes.